Bi ma ci am, Lamine, gis-gis boo xam ne la rafetlu wu ma ko. Ndax nag dañ naan jaay làmb, jaay làmb, ñoom ñaar làmb duñ ci fekk kenn jàpp la. Làmb mooy xeex bi nga xam ne dañ ko organiser. Tey ñun ñaar bu ñu génnoon fii ci biti di xeex léegi dañuy jàpp yóbbu ñu. Làmb la ñuy ñëw, sécurité taxaw, état taxaw, réew mi yëpp taxaw, médecin ardo, ñuy dóorante di gaañante te kenn du yóbbu kenn fenn. Kon dañ ko organiser ba mën ko jëfandikoo. Bon nag kàddu yi ñu doon waxante démb ñoom, ku ci nekk kàddu yi nga doon wax sa morom, ku ci yoon fekk teg la loxo. Kon loolu bokkul ci làmb. Ba dañ commencé gis benn phénomène boo xam ne mu ngi ñëw temps yi ci làmb, ñëpp a ngi ciy noppi taxaw di seetaan. Te Ndey Kumba dafa am lu mu wax sànq, mooy olof lu mu naan lu feeñ ci sëy nayoon na ci ngoro dañ koo fayu. Mun ki ñi doon def émission bi démb ñoom laa njëkk a condamné. Ndax tey bu kenn ku mel ni Jamaïcain duggoon nara da attaqué nit wala mu nar a wax kàddu gi dañ ko naan arrêté. Munoo def benn émission lu mat 50 000 personnes di la seetaan. Ñaar nit dugg commencé di waxante seen dënn tàng. Bu kenn nero nara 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 naree débordé ne ko attends, yaa ngi génn sujet bi, ci làmb lañ la laaj. Waxal ci làmb bu bis baa nooy bëreeg sa morom, nooy xeex ak sa morom. Ban mbëri moomuñ seen bopp, dañoo am njaboot. Waaye gis naa ñaari nit, mun naa leen citer, samay doomu bàjjan lañ, muy Fadam ak Buur. Ñu tuddee leen Ngàtt Wataa ak Biram Yaasin. Ñoom ñu tuddee seen bopp Iblis.
Waaw.
Il faut ñu wax ak ñoom ñu arrêté.
Ah.
Ah.
Iblis kan moo tudd Iblis
Ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Ndax ñu ngi boole ci làmb loo xam ne bokkul ci làmb. Tey ñu seen xel sell ñoo ci nekk. Mën nañu joxe ay pexe yuñ ko jaayee, promoteur bi jëriñu ci, sponsor yi gis seen bopp, kilifa yi gën a bëgg làmb, gën a fonk làmb, gën a fonk mbëri. Waaye démb lu ñu doon waxante su continuer léegi génn na ci ñaari mbëri, supporter lay dem. Commentaire yi léegi loolu la ñuy waxante. Jouru làmb jax di nga gis supporter bi ko bind ci seetam. Violence foofu lay commencer. Ndax nag dañ ne boo ñëwee ci gétt, ci kër, kilifa gi jox la nag yi ne la sàmmal, ngay sàmm di ratt ci meew mi, di naan, di naan ci soow mi, di jaay ci soow mi, goreel te yem ci loolu te bañ a jaay nag.
Mais Siteu ak Balla Gaye, est-ce que Fadam Tout ak Bour Gueweul mën leen war nañ leen wax loolu ñu bëggul wax?
Ak Balla Gaye. Non, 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 ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
Ñoom li ñuy wax ñoo ko waxal seen bopp ah.
Lamine, tey Fadam laay fam boo fa duggoon léegi bëgg a wax leen nii, boo naree def da lay wàccee. Man dama koy seetaan. Moom moo woo kenn kenn ki dugg. Suñ naree dugg foo xam ne dafa nar a ëpp, dañ leen delloo siwaat, canaliser leen. Professionnel yow léeg-léeg nga nit dékk nit micro mu narax nga ne ko non, ah fi ngay dugg baaxul. Yow direct ngay def, waaye doo nekk naan waxante nañ lu fort, waxante nañ lu xesaw.
Mais est-ce que tey ku mel ni président Diomaye wala ku mel ni tey benn kilifa ministre bu doon dugg di wax, journaliste yi dañuy noppi di ko seetaan? C'est que niveau nit ki la. Est-ce que du niveau Balla Gaye de Siteu mooy tax? Gis nga tey Balla Gaye de Siteu bu bëggoon def déclaration wala Père Tafa Gueye mii bu bëgg a def déclaration, amul benn journaliste sportif bu ko mën a recadrer. Lu ci ëpp da nga koy bàyyi mu déversé wu.
Bon lii du bon li Non, non, lii du déclaration. Nit ki wootewul ne kaay leen ma def déclaration wala ma def conférence de presse wax lu ko naqari. Ñoom ñaar bi ñu duggee ci sport lañ doon wax, waaye yow yaay animé débat bi. Boo gisee ne nit kaa ngi nar a màmmu, freiné ko ne ko ah ñi ñi seetaan dafa bari. Man damay seetaan ñoom seen live.
Waaw,
Bërki démb bi benn booy duggee njool mi bi nar a kii booy naar, dañ ko ne bul dugg foofu, yaa ngi dépassé booy naar, wàccee ko.
dëgg la, dëgg la.
Kon Balla Gaye ak Siteu, lamb ñun ñëpp si lañ bokk, ku ci nekk am nga ci responsabilité.
Ñoom la
Bu
Su
modérateur yi sax.
demee
ma d'accord rek yow mooy lu ñu leen relancer mooy Fadam am na benn instant Balla Gaye dem na ba wàcc mu relancer Siteu ne
mu relancé na ko Siteu,
Naa ko.
ko Balla Gaye lu muy def.
Waaw, nu muy def nga ne ni muy def, waaw foofu laa bëgg a ñëw.
Foofu mooy erreur ba, foofu mooy erreur ba.
Léegi nag ñi koy def ñan lañ?
Waaw.
Nit même boo nekkee ci benn mbir nga dem bañ commencé la ci ràññee, defal formation, nga dem jàngi ay techniques yi ngay posé nit question, xam mbir foo koy teg.
Kay.
Lamb war nañ ko mën a Non, non, du maîtriser lii, dañ ko commencé te bërki démb lañ fi woote xeex ba xeex bi ñëw ñu daw waxit.
Maîtriser nañ ko de, dañu tànn seen yoon rek.
Ñoom ñaar ñëpp maa nga fa. Bi affaire bi jeexee ci plateau yi lañ dem di nax sénégalais yi, di jéem a nax nit ñi naan sama saag laa fàttewoon ak sama téléphone. Ñoom ñaar ku ne défendre sa morom. Góor booy woote guerre, bu guerre bi ñëwee assumé ko.
Ay jam.
Dañoo daw, barke alxuraan maa ngi fa, kenn yuru fa saag. Kii kanetu na weli moo nekkoon ci suufu tànkam bi waaw yow ngay mbëkk ñi ñi daw naan ay sama saag. Léegi yow signature bu toll noonu, yow di nga nekk ci làmb, doo gan ci làmb, bëre nga, jaar nga ci làmb fu nekk, signature bi tas nga bàyyi sa saag ak sa téléphone ci kaw sees dem di atte ji. Loolu xel nangu na ko. Kenn yoru fa saag, seeni téléphone mu ngi woon seeni poche. Bu ñuy woote guerre nag ba guerre bi ñëw nañ koy assumer. Combat ba ci boxe la ko seetaanee. Nañu defaraat làmb te xam ni ñuy waxee ñu bëri.
Mais Balla Gaye ak Siteu aussi, est-ce que waruñoo xool ni ñuy waxee ñoom tamit
Loolu.
Non, Balla Gaye ak Siteu moom mooy li ma la wax rek, ñoom ñaar kenn ku ci nekk conséquence li ñu waxante démb, conséquence yi ñoom ñoo koy subir.
seen communication?
Ndax ku ci nekk am nga njaboot, am nga say doom, suba dañuy màgg.
Bien sûr.
Xam nga bu njëkk mbëri lu ñu doon waxante jamono ñoom suñu père mi ay vingt boobu ci YouTube bi melul nii, site internet yi bariwul, télé direct la. Kii tey yenn combat mi bu ko bëggoon a xoolaat sax day jafe.
Jamono nag dina toll foo xam ne fii ak 30 ans, 50 ans nga bàyyi bëree, waxuma la sa combat de, waaye li ngay wax yëpp ci internet lay nekk. Il faut ñu gars yi ñu bàyyi xel ci loolu. Maanaam làmb ñu ñoo ko bokk, bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul. Ñaari ponkal daje nga naan yàlla nañ dóorante, bu kenn dóorantewul baalu ma la ko àq, loolu day yàq làmb. Te buñ dóorante nga ne waqet daw. Góor booy woote ger, bu ger taxawee assumé ko.
Assumé.
Man loolu laa leen di wax, nañ bàyyi communication bi ñu indi ci làmb, bokkul ci làmb. Waaye heureusement comme ñu ngi dem Màkka, bu ñu demee ñëw dinañ tuub sens.
Ok. Lambaloog.
Waaw.
Situation bi noo ko gisee?
Waaw, affaire yi metti na, mais benn côté lay metti, benn côté moom dañ ñu koy naan rek. Fii Sénégal la, waxal rek ñu xam fa nga jëm. Yàgg nañ leen liggéey loolu. Ñëpp di si teg seen bët. Ah, lu ñu waxoon si combat bee passé, ampleur du changer Modou Lo, ñëpp ni loolu combat ba am bës bii mënuñu fee génnewaat leneen. Saaga ndey la ñuy génne pour mu am bës, mais après buñ paree si saaga lañ la ñuy génnewaat pour beneen combat.
Ñan lañ ko def loo ñan?
Non, ñi leen di liggéey loo. Déggoo ñu ne ñun suñ combat ñu wax si combat Aziz pare am si xaalis moo ñu gënal ñu wax si yeneen combat. Ñaata yoon lañ ko wax?
Mais est-ce que affaire bi ñoom la? Est-ce que du mbëri ci boppam?
Mais ñoom ñoo koy liggéey rek. Gis nga tey jii xoolal lu yàq combat bi, ñoom waxaguñ ko, mais luy jaay combat bi si lañ ne. Nu tamaate ji gën a néew ñu gën a toj. Yow mi koy seetaan sax xam nga ne da leen ëffal pour ñu wax, mais bu ko bëggoon comme li kii wax da koy dagg, parce que bu fekkoon ne dañuy dindi page am, dootul amati vie yi mu am, mu dagg ko léegi. Bu doon YouTube saa yu saaga benn dootul amati compte bi, kon du ko nangu, parce que compte rek récupérer ko dafa yombul. Lu bëri ngay def doo ko am compte bi nga amoon. Ñoom bi nga xamee ne seen compte du rës, dañ ciy def loolu. Nañ bàyyi loolu, parce que loolu defarul kenn. Kenn bëggul sa sët màgg ñu lay saaga. Ñii bëri nañ ba bàyyi, mënoo fee seetaan leen lu lay metti.
Mais lambaloog.
Te bëre ñii ñoo gën a metti. ñii logaale nañ bañ bëre, logaale lu ne bëre.
Mais waxante
Fii koo fi dóor mu ñaan paas comme li kii wax.
Mais waxante bi nekkul Fadam ak Bour Gueweul, mais Balla Gaye ak Siteu ñoom ñoo doon waxante.
Ban téléphone lañ koy wax? Ban live kan lañ Mais ñoom ñoo xoola.
Mais ñoom ay magum jëmm lañ.
Man Balla Gaye mënu ma kaa woo sama live mu ñëw. Yow mënoo ko, boo ko woowee sa live mu ñëw dalaa xam. Kii mënu koo woo si live mu ñëw si guddi yi mu tool, mais bu ko Fadam woowee si live mu ñëw. Siteu bu ko Fadam woowee si live mu ñëw, xam ne li ko ñëw la. Mais Siteu yu jëkkati ko yombul. C'est la première fois Siteu di dugg si live Fadam yu gën a gaaw ni. Kon am na ñu leen fa yeba. Am
Mais bu ñu leen fa yebalee, est-ce que noonu la ñu war a waxee?
Non, ñoom ñoo waaye ku la yow xanaa xamoo am na ñoo xamante ni buñ la invité si añ, boo dankee dank bu rëy ñu xam ko, mais boo dankee bu ndaw ñu xam ko. Ñoom ñoo dank bu rëy kese, mais ay ñoo ko war a def ak ñoom, ñoom la concerné. Buñ ci débaawul woon du ma si wax. Yàgg naa génn vidéo du ma leen wax sax, parce que samay nawle lañ, dañuy wax ñoom loolu lañ gëm. Man gëmuma loolu. Man ñaan naa yàlla lu ma wax sama sët bu ko seetaanee du ma rus kese. Cadre làmb laa koy wax. Du ma dul wax Gris Bordeaux sama rak, du ma ko wax Gris Bordeaux. Du ma dul wax sama papa, du ma ko wax papa yi jàmbur. Loolu mooy liggéey bi. Am déet mu leer te neex. Mais ñoom ñoo ko jàmb noonu, nañ ko bëree noonu. Ñun bu leen yërëm noo fi jàmbee sa tamaate indi ko si marché bi, ñu saame ko noonu, jaayee ko ko kese.
Mais
buñ defee loolu léegi ñu noppalu. Mais buñ nekkaatee fii naan leen li ñu def wóorul, ñoom dañuy taxawaat ne ñoom seen régime gi dox na, nañ génnewaat beneen, ñu leen di topp ñu.
Mais Li ñu waxantee bu fekkee noonu lañ signature, parce que dafa am.
Man am ma temps boobu de. ñoom.